DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
D'audience bi. Donc mën nañu jàpp ne pour le moment ñoom ñi ngi nekk di continuer li ni mel, ñi ngi continuer seen audience, amul changement. Demande de renvoi yi nga xam ne moom la avocat Sonko yi defoon, ñu rejeté ko. Également demande de renvoi bi nga xam ne moom la ñi farek ki nga xam ne moo di Ndeye Khady, di patronne Sweet Beauté, moom tamit également le juge tenir ci compte. Donc lu ñu mën a won ci jàpp rek mooy ñi nga xam ne ñoo far ak Ousmane Sonko di ko layal, ñi ngi menacé ne di ñi quitté li nga xam ne moo di salle d'audience bi. Waaye n'empêche, luñ ci mën a ci jàpp ba tey rek, audience bi mi ngi continuer di wëyal ci biir salle 4 bu tribunal bu Dakar. Donc ñu ngi continuer di plaider, avocat yi ñu ngi dugg di jokkalante ay kàddu lu jëm ci le wàllu procès bi. Di fàttali ne également ni que ki nga xam ne moom ñoom ñooy layal Ousmane Sonko, ñu ngi doon demander pour ñu renvoyer procès bi, di wax ni tamit même bu ñu ko renvoyer, dinañ fexe ba seen ki nga xam ne moo di seen client di Ousmane Sonko teewandi ci salle bi. Donc ñoom sollicité nañu renvoi, mais jusqu'à présent amuñu lu ñu mel, parce que ki nga xam ne moo di le juge Moustapha Fall dafa rejeté li ñu mel. Maintenant nag, lu ñu mën a jàpp pour le moment mooy procès baa ngi continue di wéyandi ba tey. Témoins également woo nañ leen, te témoins yi, comme niñ leen ko waxee rek, presque la moitié ñoom ils sont présents au niveau de la salle. Mën nañ ci jàpp ku mel ni que Sidi Ahmed Mbaye, Alfousseyni Gaye, Aïssata Ba, Sall Wade, Elisabeth Delphine Gomis, Mamadou Fall, Seydina Oumar Fall, Seydina Oumar Touré, Ababacar Niass, Ibrahima Koulibaly, Ndeye Rokhaya Fall, Fati Kébé ak ki nga xam ne moo di Seynabou Ngom. Ñoom nag, ki nga xam ne moo di le juge sànq woo na leen devant la barre. Mais da nga wax sànq, Babacar, ci affaire beñe dugub bi, kan mooy persister? Il paraît que les avocats persistent, voilà, persistent encore ci affaire bi nga xam ne moo di beñe dugub bi nga xam ne sax mi ngi reetaan loo ñi nga xam ne ñoo nekk ci salle d'audience bi. Babacar mi persiste ci li nga xam ne moo di beñe dugub bi, ñenn ñi sax di laaj ne beñe dugub bi lan lay wut ci salle d'audience bi, parce que ñëwuñu fi pour wax ay lenn lu nga xam ne day reetaan loo nit ñi. Wante lu ci mënti am daal, avocat yaa ngi ci biir, ñu faree ci partie civile bi comme partie défense bi, ku ne toog ngir layal li nga xam ne moo di sa client, Babacar.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.